Bon, baax na pour mu génn informer Sénégalais yi fan la toll ci wàllu waxtaan. Mais dafa def sortie dans sa globalité. Tey su ma bëggee jàngat ban point ak ban point exactement la Yacine Fall bëgg a wax, est-ce que côté liggéey la, est-ce que côté partenariat la, est-ce que côté investissement la, installation ci wàllu industrie, wala renforcer suñu diplomatie, wala wala wala. Donc autant de questions yoo xamante ni bi tey mën nga ko génne ci biir déclaration am, mais dans sa globalité, fan la jëm ci wàllu accord, ci wàllu partenariat yooyu nga xamante ni bi xëy na dañ ci séntu gagnant gagnant. De toute façon, am na ay changements yu am ci diplomatie bu Sénégal, am na ay changements yu ñu bëgg a defaat, am na, am na, am na. Mais li wér te wóor mooy dese nañu jéego yu bëri ci wàllu diplomatie. Maa ngi ci def benn vidéo, xawma bërki démb, xawma bërkaati démb, ci passeport Sénégal ni mu faible et ñu wax ci taxawaat. Loolu taxawaayu ministre bi yor lu jëm ci wàllu affaires étrangères la. Ñu ngi wax suñu ambassades yi ni mu chargé woon doon yan bu diis. Am na ay privilèges yu ñu doon dénoncé, Macky Sall defaloon ko jabaru ambassadeur yi, dañu ko doon dénoncé. Yooyu war nañu xam fan lañu ci toll. Est-ce que ñu ngi am avantage yooyu ba léegi, di leen fay ngandub salaire, jabaru ambassadeur kese? Ñu utal la loo mën a jënde saak, utal la loo mën a jënde nenu baxal, utal la loo mën a jënde, loo mën a jënde autant. Donc jàpp naa ni am na ay réformes yoo xam ne war nañ ko def ci diplomatie sénégalaise de façon globale. Xëy na ci yeneen i sorteem wala ci yeneen i démarches am daañu comprendre globalité bi mu waxee, nan la ñu koy xaajatale benn par benn ci contrat yi, ci coopération yi, ci relation yi, ci investissement yi, et cetera. Mais nañu gën a baralaat jéego yi ci wàllu diplomatie aussi, waaw.
Voilà, Mame Khalifa, ñuy rafetlu waxtaan bi parce que génn na ay points yoo xam ne bu doon waxtaan, mais ba léegi finalité amagul parce que dañuy tënk rek. Tënk boobu ñuy tënk aussi, jàpp nañ ni bu mu yem ci ñu wax ñu rek fi ñu toll ñoom. Mais su réaliser li ñuy wax, su jotee na fexe ba Sénégal na ci gis boppam. Parce que tamit mënuñu bañ li nga xam ne mooy partenariat, parce que réew mu nekk am na ko, mais liñ fi gisoon ci jamonoy Macky Sall bëgguñu ko gisaat ñoom ci seen ay jamono. Nañ ñuy ñëw di investir ci Sénégal, mais nag ci Sénégal gis boppam, mu nekk 50-50, mu nekk loo xam dina am jeexital ci ñun.
Voilà, justement mu nekk lu am solo ak Mansour. Aussi beneen point muy famille en tout cas Fulbert Sambou, Didier Badji, ñoom it génnaat ba peut-être di réclamer waat justice à ce que ñu mën leen a bàyyi xel ba ñu mën a xam ki faat wala ki boom seen ay doom. En tout cas Clédor Sène moom moo ci yëkkati ay kàddu ngir di ko fàttali ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk amaana yor wàllu woowu.
Waaw, Clédor mu ngi def jéego bu am solo, mais defe naa ni man du ma ci avancer bu baax a baax parce que déjà li ñu waxoon, comme ni ñu ko annoncé woon, daañu ubbiwaat enquête bi. Daañu procédé waat ci li nga xam ni mooy fii fi jaaroon. Donc bu ñu xësee bu ubbi enquête, di ci wax lu bëri sax mën na fakkastal ñiy def enquête bi. Te ce qui est sûr et certain, comme ni ñu ko annoncé woon, bu ñu ci waree ubbiwaat enquête, Xalifa, yuuxu mën naa jib fu ñu ko foogewul, loxo mën naa dem gémmañ, parce que ak lu mën di am, comme ni ko Clédor waxee ci ay kàddoom ci fin bi, am nañu ay way takk der yoo xam ni bu fekkente ni bi identifier rek ak génne responsabilité yi ñi nga xam ni rek seen loxo takk na ci faatuk ñooñu. Bon, xam nga li doy waar ci dossier boobu mooy xam nañu ni faatu nañu, mais ba léegi li ñu am comme information ci seen faatu mooy dañoo lab. Te ba léegi ku weddi loolu da ngay ñaaw njort rek, mais amoo confirmation. Waa Sénégal yépp li ñu am confirmation mooy dañu doon napp lab, dañu doon napp lab. Liy dindi nag ni dañ doon napp lab, loolu enquête moo koy révélé waat, parce que comme officiel wax na, officiel dong moo mën a weddi kàddu officiel. Mais nag côté officieuse am nañu droit mettre la pression bu officiel entamé beneen enquête, te ñu ngi bëgg am gain de cause ci wàll boobu. Dinañ xaar bu ñu defee enquête daañu xam ci nan la Fulbert Sambou ak Didier Badji faatu. À plus forte raison ñoo xam ni kenn ki service renseignement militaire la nekkoon. Xanaa lu ñu nas ni pexe ak palang pour jëmale ko ci bakkanam, bu ñu ko deful soigneusement War na ko mën a yëg ci biir armée bi, ndax bokkoon na ci ñuy wax armée bi lu nar a xew. Service renseignement militaire dugg lañ fa ñëpp de, du n'importe qui moo fay dugg, du caaxaan. Donc bu fekkee ci ay loxo la des laa wax de, nan la ñu mën a fexee ba mu des ci ay loxo te amu ci benn info? Tey na xel benn muy Fulbert Sambou. Didier Badji combattant la, koo xam ne servir nga GIGN, servir fi ay jaar-jaaram. Du koo xam ne itam da ngay jël ñetti Mansour Diop rek ñu doon ay nervi nga jox leen fital ni leen dem leen rey ko. Mënta nekk. Koo xam ne bu la fukki nit bettee war ngaa def pexem génn ci. Bu fekkee dañ lay sàkkal pexe itam war naa doon lu ñoo xom. Yooyu nag ñuy waxtaane noonu te amoo ci firnde, moo tax ma ni mënugoo weddi lu officiel, te li officiel mooy dañoo nappi lab. En attendant nag lii dindi loolu ñëwaat, mais pour l'instant ñun loolu lañ jàppagum, doonte ku nekk am nga sañ-sañu gëm lu la neex nag, ku nekk am nga sañ-sañu gëm lu la neex, mais loolu daal mooy xibaar bi ñu mën a jàpp ni mooy li dëggoo gum ci pénc mi, muy dañoo nappi lab.
En tout cas bëgg nañu justice def ca la nga xam ni moom mooy liggéeyam ba ñu mën a xam dëgg-dëgg mbir yi nan la daal di demee.
Voilà, maam Khalifa, li nga cause bu noble la ki nga xam ni moo di Clédor Sène di défendre jamono ji, parce que ñii di sooru Fulbert Sambou ak Didier Badji, pour mu leer, justice dafay remonté waat tuuti dossier bi, leeral askan bi lu bëree bëri. Farata la, farata la ci askan bi, farata la ci aussi ci wéyjuru ñi nga xam ne ñoo di Didier Badji ak Fulbert Sambou, mais aussi pour seen njaboot. Surtout parce que tamit nag wax dëgg Yàlla, xëy xëy ñu ne la diw dem na, war nga mën a xam nan la demee, ci nan la demee. Loolu dafay nekk loo xam dafay kii, dafay teeral mémoire am daal, loolu moo gën.